Soxna su génn yore ab saagam, bu soog bi dee jar 2 dërëm ak bu jaag jar dee 30. Léegi lan la jote ak contenu bi am ci li Diomaye di yëkkati ay tànkam jëm France? Soo waxee ñu ne dañ leen waxoon ne ñoom ñoo waxoon rupture, mais rupture àggul ci saag nag. Ab saag moom yegg mënuloo wàcc ba yegg fa ci wàllu rupture, même bu fekkente ne am na ñu koy wax ci réseaux sociaux yi. Beneen bi ci tegu tamit mooy boo deful ndànk dinaa wax la ma waxoon ci Ousmane Sonko ak gouvernement bi nga xam ne ci la nekk, te mooy léeg-léeg nag mbir mi du nekk opposition, mbañal lay doon ak mbañeel, parce que am na yoo xam ne da ngay dem ba mu yàgg, ni ma ko waxee léegi, nga ñàkk fayda. Saag boobu jar na lii wala jar na lee la. Gis nga auteur boo ko amul bay boo kenn bañ laa joxum réew. Gis nga Amadou Ba mi bu la kenn jox ni am réew.
Nga ne auteur boo ko amul, bu la kenn jox réew.
Waaw, parce que nit ki bu fekkente ne lu ñëw mu sànni ca grain de sel te la nga ci sànni sa grain de sel amul solution, da ngaa wax rek sànni ci mbooy gi. Amadou Ba mi ne nañu bàyyi gars yi ñu liggéey, république lañ yore, état la ñu yore, 4 weer kenn mënu cee defar am réew. Nga jekk wax jooju nga fab ko nga comparé ko ak ku naan jabaram ja ba mu demee daa yoroon ab saak buy jar ay millions. C'est-à-dire que yow waxi gone ngay wax, ñii waxi mag la ñuy wax. Nit nag bu bëggee màgg day soppi aw waxinam, parce que mënoo nekk ci mbooy gi toujours lu ne tëll nga ne damb na di régler li ñu tuddee. Bu doon ci ñun ci suñu liggéey bii ñun dañ naan loolu fait divers la. Waaw, ma doo non, je t'assure, bu fekkoon ne ci journalisme pur et dur nga toog fii da di bind naan war a def journal naan trrr.
Saagu première dame, waaw. Nga ne loolu fait divers la.
Waaw, première dame fait divers la. Non, ñun dañ waaw, nañ koy waaw, merci.
Nañ ko yóbbu xalaas baa ñu yóbbu ko tës.
Loolu moom li ñuy jaay ci mbéy, xam nga fait divers mooy lan?
Très bien.
Mooy populisme, mooy loo xam ne ci pénc mi la nekk, mais lu sérieux kenn du ko wax foofu.
Gis nga Nicolas, dafa am ay jamono président Ousmane Sonko bi muy door a tàmbali politique, bu génnee di wax ci Marème Faye, doon wax ci famille Faye nangam nangam, benn kilifa gu mag goo xamante ne bu ma tuddee turam ñu xam ko ci sëriñ si, ne ma dama lay yóbbante ci Ousmane, boo demee ne ko muy wax ci président Macky Sall te bàyyi Marème, ndax Marème kan moo suñu jeeg gi ne suñu biir kër gi doo nga yem, ab jeeg la buñ takk indi ko ci kër muy sëy, jëkkëram moo doon laaj réew mi bañ fal ko. Lu mu mën di def itam jëkkëram la ñuy xool ndax jëkkëram li mu def normal na wala normalut, ñu kiri maanaam ñu wax ak jëkkëram, waaye du moom mooy nekk opposant bu taxaw buñ jàkkaar lool war a politique ak moom di jàmmaarloo ak moom. Loolu laay waxati tey. Xam nga tey ku mel ne président Diomaye Faye jóge fii bàyyi ko fi dem bitim réew, dem ci turu réew mi, man dama doon xalaat koo xamante ne réew mi yitteel na la te ñor la, boo koy critiquer nga ne Diomaye kat ba mu demee lañ doon doxal amal na njariñ réew mi wala amalul njariñ réew mi, wala débat yi ñu posé lam ca wax baax na wala lañ ca wax baaxut. Man ba ci colug Diomaye sax di ko sabooteeg di ko sikkal sikkal goo xamante ne nii kilifaa koy def ci média sax daf may jaaxal.
Il nous avait promis la rupture de l'allégeance à la France. Maanaam moom dafa gis ne dem bi ñuy dem di dellu foofee ca France dafa nekk lu dul allégeance bu ñuy defal le pays colonial.
Xaaral ma waxal la ko ci allégeance mooy jébbalu.
Waaw.
Kan moo ko wax ne que ñun gouvernement bi dafa jébbalu ci France, moom ak Thierno Alassane Sall? Loolu mu bind noonu. Kan moo ko wax ne ko dem assister li nga xam ne moo di JO 2024 en France, cela veut dire que toute la République sénégalaise dañu dem jébbalu ji ci waa France? Non mais attends, xam nga tamit am na moom nekkoon na fi ministre, xam nañ ko, nit ku baax la, borom xam-xam la et tout ça. Mais tamit boo demee lire naa ko li ngay wax ni ci suba ci benn journal. Man dama tiit sax lu tax Thierno Alassane Sall bind li moo xam man, est-ce que kii li muy wax moo ko tey? Xam nga gars yi avant ñuy falu dafa am benn vision bu ñu amoon ci France, Mbàkke nga koy wax léegi nii. Vision boobu ba léegi ñoom néewuñu kenn génn nañ ci, mais un chef d'État qui se déplace boo xam ne dafa jëm ci invitation ak loo xam ne dafa jëm war a mën a gisanteeg président Macron, cela n'a rien à voir ak des relations diplomatiques yoo xam ne bu ëllëgee dañ koy revoir at kenn ku nekk gis boppam, xam sa personnalité, xam fooy taxaw. Ñoom nag dañoo jàpp ne Diomaye dem gi mu dem France, ñooñu dañoo xam ne dafa war a am rupture. Eh waaye ndeysaan, rupture ba doo dem France, loolu fu ñu ko teg? Rupture ba doo dugg ci avion yi dem. Ah waaye sëñ bi, rupture métti na di. Wala ñoom dañoo bëgg benn rupture brutale boo xam ne bii, mais quand même état dafa am nañu ko yoree, moom nekk na nekk na.
Yow nga ne ay waay ndaw Samba, rupture ba doo dem France.
Waaye ndaw Samba ba dem France. Waaw, rupture ba doo dugg France. Ah waaye sëñ bi, rupture bi xanaa rupture bi ñebal ko par droit bokk, waaye dañoo bëgg léegi ñàkk ñàkk réew mi ba nga xam ne léegi chef d'état moom du génn di dem fenn. Loolu ñoom Ousmane Sonko mësuñu ko wax, te itamit waxuñu ne définitivement dañuy dagg seen diggante, dootu ñu dem ci France. Moom nag Thierno Alassane Sall li mu bind boo ko liiree moom mooy ne normalement dañoo war a couper les ponts. Loolu ban état moo koy def? État yi gën a xuloo ci àddina bi coupé wuñu les ponts. Gis nga États-Unis ak Russie nga xam ne même après la deuxième guerre mondiale, la guerre froide et tout ça, mais am na lu ñu doon négocier ci biir loo xam ne mi ngi doon dox seen diggante, parce que am na pétrole bu doon dem di ñëw, am na commerce boo xam ne mënuñu ko woon arrêté, te pourtant seen diggante taxu koo neex. Mais lañu lan lañ bëgg jékki-jékki def rupture totale définitive? Loolu gars yi mësuñu ko wax. République dana dox, diplomatie dana dox, gars yi bu ñu bëggee dem France dañ fay dem, mais nag France moom dana fi jóge bis naka tey bi gars yi faloo, ñoom Ousmane Sonko respecté ñu ba faw, te loolu la gars yi doon xeex.
Waaw.
Jërëjëf Oustaz Maodo Mbacké.
Waaw, Thierno Alassane day xam naa moom tàcc woon nañ ko démb, ndax ay jamono ci wàllu Total ak pétrole bi am na position yu mu ci jëloon.
Ba mu jaraloon ko mu bàyyi poste ministre am. Askan wi ñu baree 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 bare rafetlu ko, ndax jàpp ne kii réew mi ñor na ko, di jëm kanamu réew mi ñor na ko. Maa ngi yaakaar ne ba léegi mi ngi ci loolu. Léegi nag jëmmi demuk France président Diomaye aka neexoon tey jii sax ci ngoon mu gontaat ne damay delluwaat France, bu subaa mu ne damay xëyaat delluwaat fa. Man damaa jàpp ne bañ ko falee jox ko avion, jox ko ay jumtukaay, ne ko dee ñu doxale suñuy yitte. Léegi nag bëgg a xam la ne ci biir yitte ja, ba ñenn ñi naan voyage bi dafa naan inutile la ñuy wax. Inutile ah.
Waaw.
Waaw, voyage bi amul benn njariñ. Wala boog am na ko amu ko, loolu ay yeneeni mbir la yoo xamante ne yu posé wu la. Ala kulli xaal daal amul menn réew moo xam ne da ngay dem ak sa cëggal guy te doo jëflanteeg yeneen réew yi. Suñ digganteeg France, buum gi fi nekkoon buum gi daggagut. Jëflante bu rafet a fi def, soxla nañ leen, soxla nañ ñu. La ko fa taxoon a dem, xëy na bu fekkonte ne maanaam toog nañ mu wax nit ñi naan am na maanaam waroon naa dem ak wërta dem, ñu ne waaw. Waaye nag toog rek daan ne li ñuy def dafa bari tu, boobaak léegi dem na fa ñetti yoon, boobaak léegi dem na fa ñeenti yoon, ak a neexoon mu dem fa 10 yoon. Man li may xaar rek mooy la mu fay dem ak a ñëw na amal njëriñ askan wi.
Ousmane Sonko mi ñuy junj sànq ak léegi, moom teg na débat ni mu ko yàgg a defee. Nous demandons au gouvernement français de revoir ses méthodes car les temps ont changé. Noonu la ko dippee, maanaam ci contribution post bu mu def ci réseaux sociaux yi. Jëmale ko ci Thiaroye 44 Mi nga xam ne ñu ngi ko fàttaliku ba tey te dara dañ gu fi.
44.
Président Pastef les Patriotes di premier ministre Ousmane Sonko def sortie boobu, naka nga ko jàngatee, oustaz Maodo?
Oui, justement, c'était décembre 1944. Xam nga 44 ji dañ ko dagg ci digg bi rek naan Thiaroye 44. Mais xam nga nag dëgg dëgg moom wax ko wax dëgg yàlla nag moom du rombi nopp. Ousmane Sonko mii li mu wax dëgg la goo xam ne gi kenn mënu koo dindi, parce que boo xamee histoire 44 li xewoon Thiaroye, lan moo taxoon ñu fetal les tirailleurs? Xam nga lu tax ñu fetaloon leen? Dañ leen a yore loon seen ay solde, war leen a fay seen xaalis, ñu fusillé leen, rey leen ba noppi. Am na ci ñoo xam ni ba dañoo fa ay bàmmeel gaaw taf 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 gaaw gaaw suul leen. Te pourtant ñooñu ñu doon fetal ñoo demoon ca guerre ba, deuxième guerre mondiale en 1945, dem xeexeli France. Te France bi mu leen di jël fii, ay kilifa diine, ay nit lañ jëw waxtaan ak ñoom, rang seeni doom yóbbu leen. Am ñu baree bari ñoo xam ne dañ faa des. Sama turandoo Sidi Hadji Malick am na doom joo xam ni Sidi Ahmed Si la tudd, foofa la des. Léegi ñooñu ñu ñëwaat ba ci suñu dëkk nag, ba ci suuf si nga xam ne ñoom ñoo suñu suufas bopp la, moomaat ñu fi nag ba noppi fetal ñu suul nu fi. Ousmane Sonko lii mu wax, bu ko waxul lu muy wax? Il faut que la France revoie sa copie, parce que moo tax il faut gis nga affaire yi day metti, day metti, day naqari. France dana xoolaat digganteem ak Sénégal, parce que les nouvelles autorités li ñu waxoon ne gagnant gagnant, néew ñu dañ koy bàyyi 100 % nag, parce que loolu mënta ne ci àddina bi ni muy doxee. Mais gagnant gagnant gi moom ak xoolaat kenn ku ne respecté sa borom sa morom moom. Et d'ailleurs li ma doon wax ci Ousmane Sonko, ma répété waat ko, nam ko doon waxee ci opposition bi, noonu la ko waxee waat léegi. Wax bi waxoon na ko fi de. Il faut que la France revoie sa copie. Il faut que les pays africains.
On avait même vu un extrait bi mu defoon ba muy nekk Assemblée nationale.
Merci. Merci.
Loo xam ne la du tey, du gulet, yàgg na ko prôné.
Yàgg balaa Maanaam xam nga tey bu demoon ba jël nguur gi doog ko wax, ñu ne ah Ousmane Sonko dafa bëgg a kii nangam xamul, alors que xam-xam bi wax na ko te nekkul ci réew mi. Nekkul premier ministre. Nekk na premier ministre, feddaliwaat wax joojale. Te képp ko xelu xam histoire Thiaroye 44 da nga naan Ousmane Sonko dañ ko war a féliciter.
N'est-ce pas? En tout cas poste bi gudd na. Liñ ci mën a jàpp, Maodo Mbacké ci bi muy jeexal daaneel ne: je tiens à rappeler à la France qu'elle ne pourra plus ni faire ni compter seule ce bout d'histoire tragique. Ce n'est pas à elle de fixer unilatéralement le nombre d'Africains trahis et assassinés après avoir contribué à la sauver, ni le type et la portée de la reconnaissance et des répartitions qu'il mérite.
C'est tragique. Voilà.
Voilà.
Wallaay.
Contribution bi bokk na ci loolu waaw.
Am na solo de xanaa.
Nee na jëm ci massacre camp Thiaroye 44, nee na français yi ne il faut que ñu xoolaat seen position.
Il faut ñu xoolaat ko. Jërëjëf, jërëjëf, nañ ko wax jërëjëf Seydina Ousmane ci xalaat yu rafet yooyu encore. Li Maodo wax léegi, bu fekkonte ne xam nga sax da ci am lu ci guléete, mooy ndomba tànk gi mu takk ak fa mu toog. Néew na lu fa nit toog di jox xar bi baaraam France, di joxe ay xalaat wala ngay jël position boo xam ne day wuuteeg France. Xam nga ñun daa am lu ñu daan tuddee diplomatie, jàpp ne loolu mooy civilisé wala dara. Te li ci ëpp maanaam tappale lay doon ci sa kawu askan. Ba li nga war a wax doo ko wax. Defe naa Caaroy 44 gii ñoom Maodo ñii di wax ci wàllu histoire ak yi fi xewoon démb ci wàllu guerre yeeg yooyu. Buñ la ko nettalee ni mu demee ba sotti ak ñee fa tëdd, anam yi leen tubaab bi rayee, fàq ay yat di wër français yi rek ngay bëgg. Ndax defin wi dafa ñaaw ba noppi te delloowaatu ñu njukkal googu. Maanaam jël ñu paccal ne li ngoom daal di sànni ca àll ba, tëj seeni frontière, jàppe seen bopp ay ñu développé, jàppe ñu ñun ñu sous développé ba pare. Bu doon aw nag lañ dañuy Xont ba ñu amum soow ñu mën a ratt yóbbu. Kon delloowuñu njukkal li ñu war a delloo. Yemuñ ci ñàkk ñu koo delloo dong de ci la fa xeex ya fa maam ya xeex, waaye dañ leen a fayee njekkadi. Mooy tiire leen ay bal, bu fekkente ne loolu mooy histoire bi wér vrai, ba noppi suul leen. Ñun ñu di ko romb naan Caaroy 44. Léeg-léeg nga gis ci aw woy wu koy woy ngir ñu fàttali ko xale yi. Léeg-léeg ñu romb ko ñu ne fii la woon. Jaadu na nag ñu indiwaat ko au moins ak ak yelleef yi nga xamante ne nii moo ci yelloo ca ñooñu ñu jox leen ko. Dana tax regard bi nga xamante ne nii moom la ñu Occident di xoolee, bët bi nga xam ne moom la ñu Europe di xoolee, ñu xam ne ñun duñu ñooñu. Mosuñoo dooni yaafuus. France tey bu doonee France moom boppam mën a bokk ci réew yi nga xam ne day bàkku, bu ci génnee doolee africain ya fa tuur seen deret, bàyyi fa seen i bakkan, bàyyi fa seen i ruu, kenn loolu kenn xamul nu mu toll. Tey dañ ñuy traité ay racisme, di ñu jàppee ñoo xamante ne suñu xale yi bu ñu fa bëggoon a dem pour ñu am visa, problème yi ñu tegoo kenn xamul nu mu toll, yu baree baree bari yoo xamante ne nii ñàkk a delloo naar bi xoromam moo waral loolu. Loolu nag bu suñuy njiit ñëwaatee ne nañ ci dellu siwaat, man dama cee kontaan, ndax damaa jàpp ne buñ dellu siwaatee ci boobu danañ dellu siwaat ci yeneen, dellu siwaat ci yeneen, dellu siwaat ci yeneen yoo xamante ne yu dox la suñ diggante ak France.
Jërëjëf Mbacke.